Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Di julli ci sunu sang bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xéwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ko topp njubam ba ila yawmi diin. Di nuyu waa daara ji Daaru Sunna, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal dawra bu am solo bi, te muy waxtaanee ñi nga xam ne ñooy alqur'aaniyuun yi, mooy ñi wax ne ñoom alqur'aan lañuy topp waaye duñu topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñiy weddi sunna. Kon ñooñu jàngat seen mbir, leeral seen mbir lu am solo la, ndax xëy na jamono yi ñu nekk dafa nekk jamono boo xam ne jamono yi ay lënt la yoo xam ne léeg-léeg mën nañoo nax yenn ci awaamu naas ba xëcc leen ci seen lënt yooyu. Kon dana baax lool leeral seeni mbir. Ñun nag wàll wi ñu dénk ci biir séminaire bi moo nekk firqa bii di alquraaniyuun, an nasha, lan mooy seen sosuwaay, kañ lañu sosu, waaye seeni pas-pas te mooy lan, waaye lan mooy seeni màndarga. Tomb boobu nag xëy na sax bokk na ci tomb yi waroon a jiitu, waaye nekkoon ci ay yitte ba tax mënuñ ko woon a ilqaa ci jamono yi nga xam ne moom lañ ko taxdiidoon, moom lañ ko date woon. Loolu moo tax xëy na mu ñëw ci mujj gi. Waaye bu ñuy wax ci sosu ñii di tuddee seen bopp alquraaniyuun, balaa ñuy ñëw ci sosu nga xam ne noonu lañ leen miinee ci jamono yu mujj yi, dañuy njëkk wax ne xelaatu weddi sunna wala weddi lenn ci sunna moom xelaat bu yàgg la. Balaa ñuy xam ñi ñuy tuddee alquraan yoon a tey, fekk na xelaat boobu mu ngi fi woon. Bal xelaat la boo xam ne sax ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam la commencé woon di feeñ, di ji ay pepp, ak ci jamono saxaaba yi ak jamono yi ci topp. Cheikh Isa Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne biddaa bi njëkk a feeñ ci lislaam mooy biddaawub xawaarij, te bokk na ci seeni màndarga mooy ñu ñëw di weddi sunna. Bal kenn ci ñoom muy sol Xuwaysira daa fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam di séddale, mu ne ko màndul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko woonaa sak tuskare, moom man suma mànduwul kuy màndu. Nga xam ne foofu li tax muy diingat yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy day diingat sunna, parce que jàpp na yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy def lu ko Yàlla wax yu la xëy na. Kon foofu la yëf yi tàmbalee. Yéen moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Xaalid ibnul Walid waxee na ko bàyyil ma rey ko, def na ko bàyyi ko, kii am na ñuy génn ci moom ñoo xam ne dinañ mel nangam ak nangam ci wàllu melokaan waa xawaari yi. Kon li ñu bëgg wax foofu rek mooy kon pepp yooyu commencé na woon nañ ko jëmbat ca jamono yu yàggee, muy pepp weddi sunna wala weddi lenn ci sunna. Kon ca xawaari yi ñoom lañu njëkk a xamee ñu ñëw indi lu mel noonu. Moo tax boo demee ci xawaari yi ñoom da ngay fekk dañuy weddi rajmu, mooy ku njaalo sangewu ñu war koy jam, dañ ko weddi. Lu tax? Parce que nee nañ loolu nekkul ci alquran, ñu weddi ko. Na ngay fekk ñu weddi yeneen i mbir, te loolu bokk na ci li leen gën a réeral ba tax ñu weddi yenn yi, mooy delloo gu ñu delloo sunna. Moo tax la imaam Ahmad rahimahullah doon wax ne man radda xadiisa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa ala shafa halaka. Nee na képp ku delloo xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek mu ngi ci buntu tuñum alkande. Kon xawaari yi, rawatina ñi ñuy tudde al azariqa, nga xam ne ñoo topp Naafi ibnul Azraq, gis nga ñoom itam dañoo fësoon lool ci di weddi lu bari ci sunna, bal sax bu ñu weddiwul sunna lépp. Ndax al imaamu Shafii rahimahullah mu ngi wax ca téereem boobu di al Ummu, di wax ne moom dajee na ak koo xam ne bal sax dafa tuddee bunt bi loo xam ne dañoo kuréel boo xam ne ñoom dañoo weddi sunna lépp, dañoo delloo axbaar yi muy sunna lépp. Mu wax munazara, muy discussion bu amoon digganteem ak kenn ci ñoom. Kon loolu yàgg na. Kon kooku gis nga ñooñu mel na ni sax am na benn benn ci ñoom ñoo xam ne dañoo weddi woon sunna lépp, donte am na ñoo xam ne weddi wuñu woon sunna lépp, mais dañ caa weddi leen. Kon pepp yi moom teel nañ koy commencé di ko ji. Gannaaw xawaari ji, chiites yi ñëw ñoom itam, nga xam ne comme ñoom dañoo jàpp ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhum, ñu ne saxaaba yi bi yonent bi alayhi salatu wasalaam faatoo dañoo murtad génn ci diine, ba mu des luñ mën a wëññi ci baaraam, ñenn ci ñoom ne 7, ñenn ci ñoom ne 10, 13. Nga xam ne daal la ca gën a bëri lu ñu wax paasewul 15. Kon ñeneen ñëpp dañ leen a jàppee ñu baaxut. Loolu tax na ñoom itam ñeneen ñëpp lañ nett li ñu delloo ko, nga xam ne nanguwuñ lurut ñañ nangul ci saxaaba yi, ñooñ kese lañ nangul ñoom luñ nettali, waaye kurul ñooñu loo nettali jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, chiites yi dañ koo delloo. Kon gis nga ñoom itam xalaat boobu teel naa jóg ci ñoom. Boo ñëwee ba tey ngay dem ba ci kanam ñu ñëw am ñuy tuddee mu'tazila, nga xam ne seen njiit la muy Waasil ibn Ata, te nekkoon ndongo ci alxasanul Basri, nga xam ne ci jamono taabi'oon yi la. Moom itam bi ñu ñëwee mu andi ay mbir, ña ko ca topp muy al mu'tazila teg seeni mbir yoo xam ne ñoom itam dañuy weddi sunna, donte la weddi wuñ sunna lépp nag, waaye sunna boo xam ne dafay wuutee ak ñoom seeni xalaat dañ koy weddi, dafay wuute ñoom seeni xalaat dañ koy weddi. Dañuy nettali sax kenn ci ñoom mooy Amr ibn Ubayd, bokkoon kenn ci kilifay mu'tazila yi, ne nañ dafa dégg ñu nettali ko xadiis Ibnu Mas'ud bi, Ibnu Mas'ud di wax naan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy as-saadiqul masduq nettali na ma ne kenn ci yéen danañ ko dajale ci biiru yaayam 40 fan mu nekk nutfa, 40 fan mu nekk alaqa, maanaam 40 fan mu nekk toq maniyu, yeneen 40 fan mu nekk alaqa, yeneen 40 fan mu nekk mudaxa. Après nag ñu yebal malaaka mi mu ñëw ñu bind wërsëg wi mu fi am ak ay jëfam, ku texe la am ku texewadi. Loolu bi mu déggee xadis boobu moom Amr ibn Ubayd dafa wax wax ju garaaw, daf ne Amash su ma ko déggoon mu wax lii la qultu lahu kadab. Amash mooy Suleymaan ibn Mihran, mu ne su ma ko déggoon mu wax lii dama koy wax ne ko wax nga lu dul noonu, maanaam ngir tegginal baat bi, mais mooy fen nga. Mu ne su ma déggoon Zayd ibn Wahb wax ko la qultu lahu kadab, ba tey même wax ji laa koy wax. Mu ne su ma déggoon Ibnu Mas'ud wax ko maa qabiltuhu, du ma ko nangu. Mu gën a dëgër fit ne su ma déggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko la radatuhu, dama koy delloo. Waaye sax gën a dëgërat fit ne su ma déggoon Yàlla subhaanahu wa taala wax ko dama koy wax ne ko du lii nga jëloon ak ñun kóllëre. Gis nga li imaam Ahmad doon wax ne boo weddi hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci buntu alkaan nga jëm, loolu moo leen dal. Kon ñoom Mu'tazila ñoom itam nga gis ne lu bari ci hadis yi dañ koy weddi parce que dëppoowul ak seeni pas-pas, ba tax na ñu weddi ay mbir yu bari. Nga ñëw ci ñu mel ne al ashaira, nga fekk leen ñoom itam ci buntu pas-pas ñu ne duñ ci tegtaloo xadisu ahad, li ñu tuddee xadisu ahad duñ ko tegtaloo. Ñooñu ma tudd nag muy xawaari yi, di chian yi ak mu'tazila yi, ba ci sax al ashaira, ku nekk ci ñoom am nga ay taxawaay ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, taxawaay boo xam ne weddi sunna la, donte la gën nañoo tarante, waaye bu ci nekk rek mooy weddi lenn ci sunna.
Waaye xëy na nekkuñu benn kuréel boo xam ne nag dañoo beru fële ne ñoom alquran kese la ñuy topp, duñu topp ci sunna dara. Xëy na loolu moom ci jamono yu mujj yi la judduwaat nag ci beneen forme, ci beneen façon. Loolu nag kañ la am muy judduwaat googu? Loolu mu ngi am ci alqarnu thalithu ashra alhijri, muy fukkeelu siècle ak ñett ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala nga ne 19e siècle al miladi. Ci la lu mel noonu nag commencé judduwaat. Judduwaat googu itam mu ngi juddoo fu mel ni Inde ak fu mel ni Pakistan, donte la booba Inde ak Pakistan benn dëkk la. Kazalika itam màggee fu mel ni Inde ak Égypte. Moo tax Abul al ustaz al Mawdudi rahimahullah day wax ne ci alqarnu thalith ashar al hijri ci la fitna bu bees judduwaat, te mooy fitna wax ne duñu layee sunna ci diine. Nee na mu judduwaat juddu bu bees, mu ne juddu googu nag mu ngi juddu woon Iraq, màggee Inde, donte la juddu Iraq gi borom xam-xam yi nee nañu wala gëstukat yi dañuy wax ne xëy na la gën a jub mooy Misra ak Inde, maanaam Misra ak Inde muy Égypte. Waaw, boo seetloo ñi gën a fës ci ñi ñëw di weddi sunna yor xalaatu alquran yoon yi, ci ñaari dëkk yooyu lañ gën a fësee, muy Inde ak Égypte. Kon ci 18e siècle wala 19e siècle wala 13e siècle al hijri yi ci la xalaat boobu commencé judduwaat nag ci ñaar ñoo xam ne daanaka ñoom ñoo ko laltaayal, mooy Seydi Ahmad Khan ak Jara Ali. Ñaar ñi ñoo laltaayal terrain bi, gannaaw gi am ñeneen ñu ñëw gën koy fësal, dinañ ci ñëw. Seydi Ahmad Khan mu ngi juddu 17 octobre 1817, waaye moom dafa jeexitalu woon bu baax ci colonisateur bi, mooy al istimar. Xam nga ne jamono yooyu anglais yi ak français yeeg ñu mel ni ñoom lu bari ci dëkki tubaab yi dañoo coloniser woon ay dëkki jullit ak africain yeeg yu mel noonu. Moom mii nag muy Seydou Ahmad Khan dafa jeexital bu baax ci occidentaux yi. Moo tax Abul Hasan an-Nadwi day wax ne alqiyaada thaniya bi nga xam ne ñi ko jiite woon mooy Seydou Ahmad Khan ak Jara Ali, nee na dañ koo fondé ci roy tubaab yi, roy civilisation occidentale, alxadaratul garbiya, ci loolu lañ ko fondé. Léegi nag comme moom dafa jeexitalu ci tubaab yi, roy leen, dem ba jàpp ne ñoom tubaab yi daal li ñu yor nii comme dañoo avancé ci wàllu àdduna, ci civilisation yu mel noonu, jàpp ne loolu daal ñun dañoo war a fexe dëppale sunu diine pour mu mën a méngoo ak loolu. Te léeg-léeg bokk na ci point yi gën a mën a wàccee nit, jàddloo ko yoon, mooy saaru xalaat yu mel nii. Maanaam saa bu nit ki jàppee ne l'islam avancement bi am ci tubaab yeeg yooyu, l'islam moom itam dafa war a jaar côté boobu, ba tax léeg-léeg nit ki di jël yenn aaya di sax di ko dëppale ak yenn xalaatu tubaab yi, di ko dëppale ak yenn mbir yi rek, xamal ne commencé na wàcc yoon yi. Parce que l'islam moom Yàllaa ko wàccee, leeral ko ba mu leer naññi. Nekkul mbir moo xam ne jamono day ñëw ñu wëlbati ko di soppeeku di topp jamono boobu, déedéet. Science ak lu mën a doon kay moom mooy ñëw fekki l'islam, mais pas l'islam moom mooy bàyyi fekk ko, parce que l'islam Yàllaa ko wax, lu pare la. Lee nag day évoluer chaque jour, day soppeeku. Waaye moom mi di Seydi Ahmad Khan moom lu mel noonu moo nekkoon ci moom, mooy jàpp ne kon dafa war a fexe daal yegg fi tubaab yi yegg ci wàllu civilisation ak yu mel noonu. Loolu nag da ko yóbbee ay xalaat yu nekk ci moom, mu commencé di tafsiré alquran ci xeli boppam pour mu dëppoo ak xalaatu tubaab yi, pour mu dëppoo ak xalaatu tubaab yi ak xalaatu Occident yi. Loola itam yóbbee ko mu commencé di ta'wil yenn ayaat yi, bal sax di weddi yenn xaybiyaat yi, di ko firee neneen.
Mbir yi nga xam ne kumpa la, mu koy firee neneen, lu mel ni jinne yi, lu mel ni malaaka yi, yooyu nga xam ne xëy na yu nit ñi gisul la, mu commencé di ko firee neneen, commencé di saboote boroom xam-xam yi, moo xam fuqaha yi wala muhaddisuun yi, di leen saboote ci jàpp ne ñoom dañoo déggul diine. Moo tax léeg-léeg nga gis ci nit ñi ñoo xam ne noonu la, da ngay gis ñu jël benn waay boo xam ne ñu koy tuddee al mufakkirul islaami yi lañ koy tuddee. Léeg-léeg nga déglu ko muy wax, li muy wax yëpp affaire falsafa la, philosophe. Ba pare nit ñi jàpp ne kookoo am xam-xam, nga xam ne lépp aqal la kese la, maanaam mbirum xel kese la. Ba pare mu boole koog nag di saboote borom xam-xam yi nga xam ne ay kàngam lañ ci xam-xam, di leen saboote, jàpp ne ñoom amuñu dégg-dégg. Loolu moo daan Seyd Ahmad Khan mi moom ak ki nga xam ne mooy Jaraax Ali moomu. Kon ñoom ñoo laltaay loolu gannaaw yu ma ab xaraka boo xam ne taxawal na ko, di tasaare xalaatam yooyu, di ta'wil yenn ay ak sax boole ko di ta'wil yenn xadis yi ak di delloo yenn xadis yi, di delloo yenn xadis yi, maanaam di dem daal jéego par jéego. Kazalika boo ñëwee ci keneen ki muy Jaraax Ali, moom itam nga xam ne moom mu ngi judd ci 1844. Moom itam kazalika loolu nga xam ne mooy Seydi Ahmad Khan moom la commencé woon laltaayal, moom itam namp na ci soow moomu, ñëw moom itam nag commencé di défendre xalaat yu mel noonu, commencé bëgg cuubee l'islam ci civilisation occidentale, comme ni ko ustaasam boobu di Seydi Ahmad Khan defee. Docteur Mouhammad Moustapha Azami day wax ne colonisateur bi dafa gis ne jihaad dafa doon lu dansé ci ay projet, ndax xam nga ne jullit ñi jihaad daa bokk ci l'islam, te daf leen di gàllankoor ci projet yi ñu am ñoom occidentaux yi, ñoom tubaab yi, ñoom yéeféer yi sax laay wax. Bi ñu gisee ne jihaad nag dafa doon lu danger, nee nañ ci lañ commencé nag di teg ay plan pour fexe di jam xadis yi wax ci wàllu jihaad. Léegi nag ñaare bu ko defee ñoom dañuy ñëw ci ñi am xalaat yu mel ni ñu nekk ci seen ginnaaw, di leen jàppale ci lu feeñ ci lu nëbbu. Léegi nag nee na ci leen jàppale ñu mel ni Seydi Ahmad Khan mi, ñu mel ni Jara Ali ak ñeneen ñi nga xam ne ginnaaw gi ñoo ñëw fësal école boobu di alxuraan yoona, te ñoo xam ne dinaa leen tudd ci kanam. Kon xëy na ci période bi muy 19e siècle al miladi wala nga ne 13e siècle al hijri, ci la xalaat bu bees bi commencé judduwaat nag ci diggante ñaar ñi ma tuddal la, muy Seydi Ahmad Khan ak Jara Ali. Ñoom ñoo ko laltaayal. Seen ginnaaw nag la am ñeneen ñu ñëw ñoo xam ne bi ñu ñëwee ñoom ñoo gën a fësal mbir yi nag. Te ñooñu ki ci jiitu mooy Abdullahi Jakralawi, Jakralawi, Abdullahi Jakralawi, maanaam turu indien la. Ñoom moom nag daanaka moom moo gën a fësal taxawaay bii di ñi ñu tudde alquraaniyuun. Moom bi mu ñëwee commencé di dundu, commencé di wane ne alquran ci lañu war a topp, waaye sunna moom bokkul ci. Sunna dañ ko war a teg nele. Di taalif itam ay téere di ca firi alquran ci moom xalaatam. Taalif ay téere yu bari yoo xam ne dafay firi alquran ci moom nim ko déggee. Moom moomu kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a participer ci taxawal nag kuréel bii di alquran yooyu, muy Abdullahi Jakarlawi moom. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a fësal. Kazalika keneen ku ñu wax Ahmad Diin Amritsari, al Amritsari, moom itam bokk na ci ñi gën a fës ci jëmm yi nga xam ne ñoom itam ñëw nañu fësal xalaat boobu. Kazalika keneen ku ñu wax alxaafis Aslam Jira Jiboor yi, moom itam ba tey bokk ci jëmm yooyu nga xam ne ñëw nañu fësal xalaat yi. Kazalik ku ñuy wax Xulam Ahmad Barwiz, moom itam bokk ci ñooñu ak ñeneen ñu dul ñooñu. Ñi ma lay wax ñëpp côté Inde la. Boo demee ci côté Misra bi, côté Égypte, moom itam da nga fa fekk ñeneen ñi nit ñu bokkul ak ñii ñoo xam ne ñoom itam xalaat bi commencé na feeñ ci ñoom. Boo ñëwee ci côté Égypte bi, da nga fa fekk ñeneen ci jëmm yi nga xam ne ñoo gën a fës, muy Ahmad Subahi Mansour ak ku mel ni Amin Yusuf Ali ak ku mel ni Aliyun Manduwa Sisi ak ku mel ni Ihab Abdu ak ñeneen ñu dul ñooñu. Maanaam loolu ay jëmm la yoo xam ne ñoo gën a fës ci ñi nga xam ne ñoo doon fësal xalaat boobu, mooy jàpp ci alquran di delloo sunna. Kon boo seetloo sosu gi mu ngi amee diggante Inde ak Pakistan, màggee foofu ak itam jeexital lool ci Égypte, wala nga ne sax ci diggante ñaari dëkk yooyu. Moo tax boo seetloo ñi gën a am tur wala ñi gën a jëmmal xalaat yi muy xalaatu alquran yoon yi ci diggante ñaari gox yooyu la ñu nekk, mooy diggante Inde ak Pakistan, waaye kazalika fu mel ni Égypte. Kon ci tënk loolu mooy sosuk alquran yoon. Kon ci 19e siècle al miladi wala nga ne 13e siècle al hijri ci la xalaat bi judduwaat bees, juddoo ci Inde, ci ki ko laltaayal mooy ki ñu doon wax Sidi Ahmad Khan ak kadalika Jira Ali. Waaye ñi ko gën a fësal nag mooy seen ginnaaw muy Abdullahi Jakrlawi ak yeneen jëmm yi ma tuddoon, mu màggee diggante Inde Pakistan waaye ak fu mel ni Égypte. Léegi nag ñu ñëw ci seen yenn pas-pas yi. Xëy na duñu mën a tudd seeni pas-pas yëpp, mais dinañ ci tudd yenn. Li njëkk mooy seeni pas-pas ci borom bi tabaraka wa taala. Comme ñi nga xam ne ñooy alquran yoon, boo seetloo dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ñoom dañoo ñëw pour firee alquran ak seen xalaati bopp kese. Loolu bu ma ñëwee ci seen simaat dina gën a leer. Loolu moo tax da ngay gis ne seen xalaat yooyu day tax mën nañoo indi mbir yu nekk wute ci yeneen jullit ñi, waaye bal wutee ko ci seen biir ñoom ci seen bopp. Maanaam kii mën naa ñëw wax lii, keneen ñëw wax leneen, parce que mbir la moo xam ne amul fu ñu ko tënk, amul fu ñu koy delloo, ku nekk sa xelum bopp kese ngay jël di firee. Boo ñëwee ci wàllu bokkaale, comme ñun niñ xamee bokkaale, te mooy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jagoo, nga defal ko keneen ku dul Yàlla wala nga defal ko leneen lu dul Yàlla, loolu mooy bokkaale. Da ngay fekk ñoom alquraan yoon yi ci seeni ñiñ tuddee seeni borom xam-xam, ñoom ñuy dolli yeneen mbir yoo xam ne dañ koy tuddee bokkaale. Ahmad Diin mi ma tuddoon sànq, ñu ko daan wax alxawaaja, dafay wax ne bokkaale nee na bokk na ci moom bokkaale, moom la mu jàppee ne bokkaale ci la bokk, mooy jullit ñi nekk ay kuréel. Nee na loolu bokkaale la. Maanaam nee na teqalikoo gi jullit ñi teqalikoo doon ay kuréel, mu ne loolu bokkaale la. Lu tax mu ne bokkaale la? Mu ne ndax Yàlla mu ne wala takunu minal mushrikina minal lazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an kullu xisbin bima ladayhim farihun. Nee na kon teqalikoo gi jullit ñi teqalikoo, loolu bokkaale la. Waaw, donte la wax na sax leneen loo xam ne nee na bokkaale loolu mën nañ caa bañ a xëccoo, ndax am na fu muy wax ne li Yàlla jagoo nga soppi ko jox ko keneen ku du Yàlla, loolu bokkaale loolu moom mooy li ñu doon wax sànq. Waaye da caa dooli nag yeneen. Nee na topp àtte bu dul àtte Yàlla bi, loolu bokkaale la, waaye teqalikoo gi jullit ñi teqalikoo, loolu moom itam bokkaale la. Kon gis nga foofu ci pas-pas boobu jàpp na ne kon bokkaale mooy jullit ñi doon ay kuréel, loolu ci boppam bokkaale la. Am ñeneen ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàpp ne nga jël sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne day doon àtte, ñu cay dellu di ci jëlee ay àtte, loola moom itam bokkaale la. Maanaam alquran kese lañ war a jëlee àtte, Waaye yow miy jëlee ci sunna yonent bi.